Ministre de l'Intérieur bi fen rek, fen rek, fen rek la fi nekkee. Mensonge d'État, mensonge d'État. Di rey doomu Sénégal ba pare naan paaka moo ko rey, ñu def autopsie ñu ne du paaka moo ko rey.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa MD le Patriote. Waa tey dañu leen indil waxtaan nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Dañu indil ay waxtaanam. Mu doon ni ko xam ne bu taxawee assemblée day am osé taxaw wax, wax liy dëgg bi du liy dëgg bi, ak quel que soit alpha ak fu munti toog dina taxaw wax la lim lay wax, wax li Sénégalais yi dund. Mu doon député boo xam ne si député boo xam ne mi ngi xeexal peuple am, mi ngi xeexal askanam. Kon nag dañuy déglu kàddu Guy Marius Sagna yi, ñu ñëwaat.
Mbokk yi, nuyu naa leen. Monsieur le Premier ministre, Sénégalais yi dañoo bëgg a xam lan moo tax bu ñu gisee tey police ak gendarmerie.
Waaw, loolu jar naa laaj.
Monsieur le Premier ministre, Sénégalais yi dañoo bëgg a xam lan moo tax journalistes yi bu ñuy def seen liggéey ci ay manifestations ngeen di xëcc seen i micro, xëcc seen i caméra, di leen di dóor comme ni ngeen dóoree Adja Ndiaye bu Dakar Actu, comme ni ngeen dóoree ba mu xam Feuz bu Bour News. Monsieur le Premier ministre, gis nañ ay policiers ak ay gendarmes bu ñu jàppee ay nit leen di utiliser comme bouclier humain. Lu tax? Monsieur le Premier ministre, Sénégal dafa signé ay convention internationale contre la torture. Gendarmerie day torturer, police day torturer. Ki ko mujjee wax mooy Observatoire national des lieux de privation de liberté. Lan moo tax ngeen di torturer Sénégalais yi ba pare ngeen koy camoufler, camouflage yoo xam ne ñaari yoon lay jaar? Benn bi, da ngeen di torturer, gaañ leen, toj seen bopp, après ngeen dugal leen kaso ba ñu wér, soog leen indi justice, comme ça kenn du gis seen góom. Ñaareel bi mooy ministre de l'Intérieur bi fen rek, fen rek, fen rek la fi nekkee. Mensonge d'État, mensonge d'État. Di rey doomu Sénégal ba pare naan paaka moo ko rey, ñu def autopsie ñu ne du paaka moo ko rey. Te loolu mooy le dernier rey Ngor, rey Bignona, rey Ziguinchor. Ba pare ngeen di génn di fen, mensonge d'État. Monsieur le Premier ministre, lan moo tax ngeen di jàpp ay nit après di yónnee police ay gendarmerie seen kër, di saccager seeni kër? Ki ci mujj mooy Daouda Gueye bu Pikine. Pratique yooyu xamuñu ko woon Sénégal. Lan moo tax? Monsieur le Premier ministre, lan moo tax ngeen di rey ay doomu Sénégal Ngor, Ziguinchor, Bignona ak feneen, ba pare kenn du mës a àtte ñi leen rey? Xanaa da ngeen jox permis de tuer aux policiers et aux gendarmes? Vous les encouragez à tuer et à assassiner des Sénégalais qui votent des budgets pour acheter les armes avec lesquelles vous les assassinez. Lan moo tax ngeen am cette doctrine de maintien de l'ordre? Monsieur le Premier ministre, lan moo tax la justice sénégalaise aujourd'hui fait également du maintien de l'ordre en amenant systématiquement les militants de PASTEF en prison, systématiquement instruction? Ba tey instant yi nii, il y a 500, près de 500 détenus politiques au Sénégal. Ndax lan? Monsieur le Premier ministre, lan moo tax police, gendarmerie, procureur ñu leen di mobiliser pour béykat yi di xeex sàccum suuf, pour liggéeykat yuy xeex pour seen payoor, ba pare vous ne les mobilisez pas contre les ministres sàcckatu xaalis, contre les directeurs de société nationale sàcckatu xaalis? Fi may daanelee ñaar la. Tey Assemblée nationale dafa ñëw pour contrôler gouvernement. Assemblée nationale boo xam ne depuis septembre nee na du ñu contrôler 20 milliards yi ñu ko dénk ndax kii toog fii. Ngeen teg ko fan? Ngeen ne lii barki Dembo Ndiaye le USAID may 18 milliards askanu Sénégal pour ñu xeex mortalité maternelle. Ñun ñu am 20 milliards ñu koy détourné di ko sàcc ba pare ne kenn du ko contrôler. Macky Sall doo bokk, Sonko da ngay bokk.
Merci.
Monsieur le ministre, fii kenn du fi yokk benn mandat. Troisième mandat du fi am. Moo xam mandat 5 ans, moo xam mandat 2 ans, moo xam mandat un an, moo xam mandat une minute. Mandat une minute Macky Sall du ko am. 2024 lay jeex. Bu ko xamee mooy jàmmam. Fii nag ku fi bëgg a waxtaanee nañu yokk mandat, na nga nangoo dégg nañu abrégé mandat. Ku fi bëgg a waxtaanee nañu yokk mandat, na nga nangu ñu wax la ne yow sa mandat du egg. Foog mu leer de, Macky Sall du fi am mandat ndaxte du bokk. Ousmane Sonko day bokk, Khalifa Sall day bokk, Karim Wade day bokk, ñëpp ñi nga xam ne dañoo nar a bokk dañuy bokk. Macky Sall nag du bokk. Bu dee loolu moo tax muy jël xaalisu mbéy mi di jënd ay nervi, di jënd ay ngànnaay, d'accord, du fi am mandat. Jërëjëf.
Waaw, mu nekkoon Guy Marius Sagna. Dégg nañ kàddu yi, dégg nañ li muy yëkkati. Waaw, mu nekk koo xam ne si bu xasee buy yëkkati dëgg da koy wax te jaar ci dëgg bi, défendre Sénégal, du wax intérêt personnel am, di wax liy dëgg nag. Waaw, di jaale Sénégal yëpp, di ñaanal sunu mbokk yi faatu yëpp, Yàlla na Yàlla yërëm te xare ji leen àjjana.
Ñi nga xam ne ñoo blessé, Yàlla na Yàlla may wér. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ jàpp yóbbu leen ci prison yi, Yàlla nañ fa génn ak jàmm ak salaam. Parce que coow bu amee, nekkul ni da ngay jàpp di tëj rek mooy rek la coow bi. Li tax nit ñi di manifester ba coow di am, loolu ngay fexe éliminer. Muy lan? Muy troisième candidature ak yenn opposition, opposant politique yi nga xam ne kii, ñi nga xam ne ay opposant la, ñu leen di tëj, di leen jéem a xañ pour ñu bokk ci élection. Loolu rek moo indi coow li. Kon nag di wax ni ñi fi nekk, justice tamit na tëddee njaaxaanaay, ndax tamit joué na ci rôle bu bari. Ministre de l'intérieur, gis nañ bu génnee wax tey, suba wax fee. Gis nañ police bi tamit génne nañ ay vidéo, wax nañ ni ay génne ay vidéo wax ni ñu doon manifester la. Yeneen vidéo ñëw wane waat ni lii police wax teguwut, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ñi ñaan nañuy wax sénégalais yi dëgg te teg ñu ci dëgg, ci yoon, parce que réew mi réewu jàmm la, réewu dëgg la, waaye réew waaye fu dëgg amul jàmm mënu fa am. Waaw, di am mbégte bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan, ndax pare guñ nañ indilaan yeneen waxtaan, ndax dañoo fas yéene taxaw li nga xam ne mooy avancé réew mi rek, taxawal ci waa réew mi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen ñaan ngeen abonné, di like, di partager.